Laaj nañ ko question yu bëree bëree bëri bëri bëri. Jàpp ma lim bi de, waaye xam naa ni ay dizaines yi dizaines question laaj nañ ko ko. Lépp li nga xam ne ay incohérence la, ay sos la, ngeen jéggal ma, ay fen la, ay wax lu dul dëgg, nga xam ne boo ko nattee ci bii déclaration, génne ko ci déclaration bële mu woroo. Bi ci gën a gàtt mooy ëmb gi Sénégal yëpp di xaar boobu ba léegi. Comme ëmb dafa xew léegi, ëmb gi Sénégal di xaar boobu ba léegi te kenn gisagul, ñu ne mucc na. Laaj nañ ko fa laaj yu bëree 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 bëri. Kon Sénégal, ah, Wolof dina naan fen du ba jaaw. Wax ji bëri na lool. 2 at ñuy dégg lu ne, 2 at xaste bi bëri na, saaga bi bëri na, dànkaafu bi bëri na, lu ne dégg nañ ko. Waaye ñu feddali leen ni liñ leen wax yépp ci mbir mi ay feni neen la. Ay politiciens, ay nit yoo xam ne dañoo jàpp ni bëgg nañu falu, ay nit yoo xam ne troisième mandat moo leen tere nelaw, ay nit yoo xam ne nguuru jaral na leen jaay seen doom, ñoo dem jàpp ab xale bu ndaw, manipuler ko, profiter ci condition sociale am, dugal ko ci loo xam ne xajul ci boppam, sànk ko, lor ko. Mbir mi nag mujj wëlbatiku ci ñoom. May dellu di gërëm askanu Sénégal, ndax mars 2021 la ñu bëggoon bu amoon mooy fexe ba teg loxo ci Ousmane Sonko, bu toog dugal ko Rëbës. Kon lii lépp duñ ko fi am tey, kon du ñu dox ba dëgg di feeñ. Ñu leen di dellu gërëm bu baax a baax a baax, di leen wax nag ni ñi ne ci gannaaw mbir mi ñoo ne ci gannaaw mbir yi ngeen di dégg yépp ci musiba yi am ci réew mi, te dara waralu ko lu dul foog ni Yàlla dafa bind seen jën yi, dañu war a toog ci nguur gi abadan. Te su doon dañoo liggéeyal Sénégalais ba nit ñi gis ko sax, mais seddoo xaalis, sàggane réew mi, jaay alalu réew mi, sooxal mbay mi, suuxal napp gi, suuxal càmm gi, industrie amul ci réew mi. Ba pare nag ñu bëgg a ngoy rek ni dañuy toog te kenn du yëngatu, dem uti ay armes, foog ni mën nañu intimider réew mi ba dal ci kaw réew mi. Waaye ñi ngi nax seen bopp. Li ma ko wax sànq laa koy waxaat: dossier bi ñaari pàcc la. Dafa commencé woon ci jiiñaate, jiiñaate bi mujj wëlbatiku ci ñoom. Bu buggee doon juge bu maandu, ndax xam nañ ni pression yi bari na ci moom lool lool lool, ndax dossier bi am nañu ci lal seen troisième candidature, wax ma troisième mandat de. Waaye bu dee dëgg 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 bëgg na maandu, dañu ko koy dénk nag, ndax mooy jàmmu Sénégal, mooy jàmmu Sénégal. Justice de manière générale dafa war a sori politique. Justice du doxeek politique ak nguur nu mu am am doole. Ki prêter serment, danga ko danga waat ci kanamu sa borom. Kon suñ la joxee dossier, atte ko ngir Yàlla kese, te bu ci seet dara, te bu ragal lenn nag gannaaw Yàlla, ndax ñi lay menacer naan la état dafa am doole, dinañ dal sa kaw, gis nga disparition Masamba, gis nga disparition Mademba, wala ñu lay proposer xaalis, bés dina ñëw di nga wéet ak sa borom ci dossier boo war a gérer, boo gérer woon. Moo tax liñ koy ñaan, dossier suñ koy gérer, dañ koy gérer à charge et à décharge. Li ma ko wax léegi ci sama kàddu gu mujje, dañ maa tuumal te ñi may tuumal andiwuñu benn preuve ba tey ji, benn preuve andiwuñu ko. Ma ne ko dossier bi nga yor amoo ci benn preuve. Bu dee nag sama deret bi rek ngeen yaakaar, ay nit di complot, ma dem di leen jox sama deret, gëm naa ni sotteegu leen. Te yow mi jiiñ, muy ci charia, muy ci droit canonique, mooy athée catholique, muy ci droit bi ñuy jàngale ñun fii, droit moderne wala temporel, yow mi jiiñ yaa war a ñëw prouver. Waaye doo jiiñ nit ba pare ne ko kaay prouver li ma la wax ndax dëgg la wala du dëgg.
Moo tax ñu wax ko ni amul benn preuve boo xam ne teg nañ ko muy benn. Ñaareel bi, seede yi am yépp ci ñi nga xam ne nekkoon nañu ci environnement bi, ci bërëb bi, seede yépp daf maa setal. Amul benn seede boo xam ne dal na sama kaw wala dëggal na li sama plaignante di wax. Seede yépp dañu weddi. Ma ne ko ñetteel bi mooy man mii nga xam ne nag maa jiiñaate ne leen complot la, damaa teg sa loxo lu weex tàll. Lan laa teg sa loxo? Damaa teg sa loxo rapport interne de la gendarmerie. Munoo am lu gën loolu ci preuve. Keroog dama ko junjoon, citeel ko ci ay passage. Tey laa ko teg ci loxoom, versé ko ci dossier bi. Sénégal yépp xam ne nag ci dossier ba, rapport interne de la gendarmerie ci ñetti pàccam yi, muy résumé bi, muy procès verbal bi ak déclaration yi, dugal naa ko ci dossier bi tey. Ma ne ko damaa teg sa loxo loo xam ne bi ma ko génnee ba léegi, panique moo am au sommet de l'État. Ñuy traquer ay nit, di wër, di jàpp ay journalistes, lu yëfu ñàkk fayda bu ne ñu koy def. Ma teg ko sa loxo. Man li ma jiiñee, dama andi ay preuve. Ma ne ko ñaareel bi, ñi témoigner ñëpp dañoo témoigner ni complot la, ba pare ne la Mamour Diallo mi ngi ci complot bi, maître Gabi Sow mi ngi ci complot bi, daal lay tudd avocat bi ñuy tuddee Dior Diagne, am nañu ko tudd ci biir. Lépp mi ngi fii sa dossier bi, ay PV la, ay PV d'audition la, ñu tudd leen. Bi ci mujjee mooy gynécologue Alfousseyni Gueye bi nekk hôpital bi nga ko mujjee déglu, nga xam ne defagul 2 semaines, ndax lundi bële premier match Sénégal la ko déglu. PV bi liir naa ko man mii. Lan la ñu bind ci PV bi? Alfousseyni Gueye dafa ne maître Sow moo ma woo ne ma demal jëlali ma xale bi. Ca ëllëg sa, Mamour Diallo ak maître Sow ñoo ma woo ne ma ndax def naa PV bi, ndax def naa certificat médical bi. May leen du yéen, yéen a ma war a laaj certificat médical. Ñu insister di ma woo naan ma lan moo nekk ci biir certificat médical bi. Loolu lan moo ko gën a leer? Lu sa yoon newul. Te ndaw si nee na moom yàggul a xamanteeg Mamour Diallo, te Mamour Diallo ci jëlbeen ba muy woote di def pression naan nañu changer PV bi, jox ma PV bi. Kon ñun dañoo andi ay preuves yu mat sëkk, yu doy sëkk, teg ko ci loxo juge bi. Moo tax ma koy wax moom te di ko wax Sénégalais yépp nag, parce que dossier bi dootul dossier Maham Diallo de. Dossier bii taal réew mi ba 14 bakkan rot ci, ay nit gaañu si. Yàllaa xam ndax ba léegi sax ay bakkan newuñ ci di ci rot. Du ñu nangu ñu gérer ko n'importe comment. Moo tax ma ne ko munoo tëj dossier bi lu dul woo nga Mamour Diallo déglu ko. Boo ko deful, xamal ni instruire dossier bi. Munoo tëj dossier bi lu dul woor nga maître Sow, maître Dior Diagne, déglu leen. Te nag amul benn corporatisme. Ma koy wax nag, di ko wax ordre des avocats, di ko wax également la magistrature. Suñu ne kii avocat la, dafa am immunité. Man biñ may jiiñ, du député laa woon, am immunité. Immunité avocat dafa ëpp doole immunité député. Ci 24 heures la ñu gaawantu dem teggi sama immunité, woo ma. Kon avocat bu dem dugg ci complot, dañ ko war a woo mu ñëw see, mu ñëw leeral mbir mi. Du ñu nangu benn corporatisme pour protéger des gens yoo xam ne mérité wu ñu nekk ci barreau bi, ndax un bon avocat ne complote pas. Y a d'excellents avocats ici, bëri nañ fi. Du ñu dugg ci yëfu ñàkk fayda yi mukk di comploter contre un adversaire politique. Kon moo wax ko ni moom munoo tëj dossier bi. Boo ko defee, instruire dossier bi. Boo defee noonu, da ngaa bokk ci complot bi yow sa bopp. Munoo tëj dossier bi te ñooñu woowuloo leen ñu ñëw layoo lan la, lan moo si seen yoon bañ ci def lii, def ci laa, def ci lële. Loolu mënul ñàkk ci dossier bi. Nee nañ ko it, ñun de dégg nañu benn kilifa bu ñuy wax MC Niass. Man de xaw ma ko, mosuma koo gis nii, mosuma koo dégg téléphone, waaye moom nee na yor na ci dossier bi lu firndeel ni lii complot la. Ne yow Maham Diallo na nga ko woo mu ñëw andi preuve am. Kooku mënoo tëj dossier bi te woowuloo ko.
Mënul ne. Ndax it nag dossier bu toll nii duñu seetaan benn nit rek mu ne maa koy gérer nu ma neexee, wala ñu koy woo ci gannaaw naan ko defal li, bul def li. Kon fi may daanele daal di wax Sénégalais ni dossier bi du dossier viol. Musuma violé nit te ilaa yow mi di duma musa violé. Est-ce que Sénégalais xam nañ luy viol? Amul lu gën a garaaw viol. Rey nit sax, viol ko gën a garaaw. Xam ngeen ndax lan? Nit mun na rey nit te tey ko, li ñuy wax homicide involontaire. Accident mun na am nga rey nit wala yu demee noonu, mais kenn mënul ne damaa violé nit te teyuma ko. Lu toll noonu nga jiiñ ko kilifa, nekk ci deram, sonnal njabootam, lépp dara waralu ko lu dul kujje politique. Kon loolu duñ ko caaxaane. Moo tax ñu ngi dellu sant Yàlla, di leen gërëm yéen peuple sénégalais yi, leen wax ni dëgg moom mooy mujj fu ne, te dëgg feeñ na. Di wax ni ñii jur xale bii, bu dee ay kilifa lañu, dañu dem xettali seen doom, ndax ñii di ko utiliser, bis bu ñu demee ba xamatuñu lu ñuy def wala ñu xam ne mbir mi doy na waar, bu ngeen moytul ñu sàkkal ko pexe de. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Wasalaam.